Asalaamaaleykum, man Modou Lo, maa ngi jox ñëpp rendez-vous diggante Xoyantaan ak Baye Mandione ci Gambie ah.
Mu ne tël gàmba jàkkaarloog moom, dina xam ne golo golo du golo du kañe de.
Yow xamoo ne Ndione simbu gaynde la. Dama lay laaj rek, yow xamoo ne Ndione simbu na.
Ba léegi da koy def.
Ah déet, xaw ma di jaar na ci di.
Man xamal ma ci intéressé na taxaw nekk doomu aadama rek en tant que loxo noo bëgg baal bët gémmiñ, leneen li ci des ay détails rek intéressé wu ma.
Man xam nga lan laa xalaat, ñu bëree ba pare mu ñëw faama.
Waaw, ba demee na.
Damaa yaakaar ma bëree ak moom ba bët set ba guddi mu sangu ñëw suma kër. Man am naa yaakaar ci Baye Mandione. Baye Mandione mi daf ma faa.
Salaamaaleykum mbokk yi, yéen ñu ñuy suivre ci seen site internet luttetv.com, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. Ki ñu toogal nag xam ngeen ko, muy Lac de Guiers numéro 2. Depuis combat am ak Boy Niang ba léegi dafa mel ni dafa mujjee lëlu. Li muy def léegi lépp ci statut bi la koy def, ci statut bi lay waxee ay soxlaam, maanaam fa lay nekk di def ay manière am quoi. Xam nga lu mu si jublu nag. Boucar moo waral tey ñu ñëw bett ko këram. Interview bi sax nekkul lu ñu programmé, mais dañ ko fay bett pour waxtaan ak moom, waxtaan ak moom tamit ci combat bi nga xamante ni temps yëpp ñu ngi koy wax, muy digganteem ak Gris Bordeaux wala digganteem ak Modou Lo. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñuy suivre luttetv.com, ñu waxtaan ak moom. Papis, maa ngi lay nuyu.
Waaw Lamine, maa ngi lay fay, di nuyu axlu làmb, di nuyu supporters yi, di nuyu képp koo xam ne nag fans Lac de Guiers numéro 2, di nuyu ñëpp daal, bàyyiwuma kenn, géejuwaay gi ñëpp ak fans Lac de Guiers yi fu ñu mënti nekk ci kër àdduna, maa ngi ziar ñëpp di bëgg ñëpp.
Temps da ngaa leer de, da ngay noos di lekk sa xaalis wala nu mu demee noonu?
Non, noosuma sax, mais daal ñu ngi sant Yàlla ci benn côté bi, waaw.
Yaa ngi noos, Papis.
Waaw, amiin, loolu lañ bëgg de, noos da dañ bëgg.
Sénégal yëpp kay nee nañ Papis léegi day noos, day def ay sinabam di way di joxañ ay bari, waaye mais loolu lan nga ci jublu ak loolu mooy lan, Papis?
Xam nga des fois comme ni nga ma fekkee nii rek, des fois damay wéet ci biir gàlle bi nii, xam nga. Toog waaw, jékki-jékki na xaama def benn snap téye rek mbalak tooñ, xam nga woy sama woy jël ko dugal ko ci statut bi. Am na ñoo xam dañuy capturer affaire bi nag, bu ñu ko capturer nag dugal ko nag. Dugal affaire bi nag siiw toj dëkk bi.
Waaw. Bi nga njëkk a def toj dëkk bi rek nga ni ma xaaral ma defaat.
Ah waaw, dama dégg nit ñi di ci commenter, di ci commentaire, ay ree jàpp ma. Xam nga man damaa mën a kokkali, ma gis nit ñi di ci commentaire nag, ma ne xaaral nag ma dolliwaat beneen, ndax ñu gën a kokkaliwaat.
Nga dolli Balla moom tamit dolli.
Waaw, moom yàgg naa def, moom Balla moom yàgg naa def. Waaw, moom ay mbalagam moom beneen affaire la.
Waaw. Naka vacances yi?
Waaw, alhamdulilah, ça s'est bien passé. Waaw, mais pour l'instant nii instant bi vacances yaa ngi waaj a jeex. Li ci des fi mu ne nii pour ñu concentrer wu ci entraînement yi la encore. Commencé di dugg ci géej gi. Waaw, dem di entraîner.
Noo ko doon defee bi nga bëree ak Boy Niang, 2 mois après lan la doon def? Mu ngi doon entraîné wala dafa toogoon di noppal yaram?
Waaw, parce que dañ lay may un mois boo xamante da nga koy noppalu. Parce que tamit koo xamante ne da ngay entraîné presque at bi yëpp day xaw a métti quoi, lu mu bon ba noppalu benn un mois. Ci biir un mois yi nag dem naa fi dëkk ba seeti mbokk yi, ziar leen, sant leen, gërëm leen. Après ñibbisiwaat nag toog sama gàlle, bu ma waree doxantu dem géej toog relax foofu relax waaw.
Hivernal yi commencé na wala commencé wu?
Waaw, commencé naa nag, commencé naa.
Nu muy demee instant bi?
Waaw, daw def longue distance, daw comme démb nu ñu defoon rek, daw dem def longue distance, ñëw arrière, bu ñu paree ñu abdominaux appui avant, mais lépp lu ñu def dañuy casser rythme bi. Waaw, duñ ñëw ak intense. Dañuy wàññi yëpp waaw. Bu ñu paree étiré wu, ñibbisiwaat kër ga, sangu, toog noppalu.
Musculation bi commencé ko?
Non, gëj naa musculation nag, sincèrement parler, parce que man xëruma ci à 100 %. Waaw, depuis sama combat que Boy Niang ba léegi, ba affaire bi desee je crois un mois combat bi, laa commencé bàyyi musculation bi, nekk ci géej gi nag li ci des
waaw. Mais lan moo tax ba Lac de Guiers numéro 2 xërul ci weñ, te ñu bari ni weñ mooy maye doole?
Waaw, weñ dina maye doole, mais bi gën a naturel moom mooy plage bi, parce que je me rappelle très bien, am na benn jour ma dajanteeg benn paa ci géej gi. Boobu maa ngi dajeeg moom ay booru 4h30 ci ngoon. Ma dajeeg moom fekk may dugg si noonu, dama toog fii rek wéet rek, ma dem ma dajeeg moom, mu ne ma: "Sa fils man, n'est-ce pas Lac de Guiers?" Ma ne ko waa. Mu ne ma: "Continuer fii, bul bàyyi." Mu ne ma: "Continuer ci géej gi, mooy di nga gis njëriñ bi après." Waaw, moo tax ma bëgg géej daal. Waaw, te ba ma koy wax yàgg na nag waaw.
Moo tax nga bëgg géej. Ñu ñëwaat ci fi nga mujjee daaw, bëri nga sa combat ak Boy Niang.
Yàlla may la ci ndam. Boobu ak léegi, ndax Lac mu ngi jot yeneen ay proposition pour saison bi nga xamante ne moom lañ dugg nii?
Waaw, am na proposition yi ma jot, mais xam nga bu may faral di wax rek, xam nga man du ma faral di wax ak promoteur. Sama manager la ñuy waxal, sama manager woo ma wax ma. Ba ma waxee nag, après nag ci laa koy wax li nga xamante moom laa ci mën ci combat boobu. Après moom mu ko ne discussion bi ak promoteur bi.
Ñaata mbër lañ la proposé gu?
Fu mu ne nii proposé nañ ma ñaar, mais jarul ma leen di citer, ñoom xam nañ waaw.
Ki ma ci dégg bu yàggul dara mooy Gris Bordeaux. Temps yii yëpp gis nañ journal sunu làmb du ko bind, même promoteur bi intéressé woon sax pour tëgg combat bi, man xam naa ko, mais dafa mel ni problème mu cachet bokk na ci lu bloqué combat boobu.
Problème cachet ci côté kan la noonu? Kan moo tax cachet bi xaw a kii?
Moom nee na Gris Bordeaux 75 millions la ko laaj.
Gris Bordeaux 75 millions la ko laaj. Ah, mais loolu Gris la concerné, parce que tey Gris moom am na droit laaj lu ko neex. Bu bëggee bëre dina laaj lu raisonnable. Yaa ngi dégg, tey ñun ñëpp xam nañ bu baax làmb ñu nu mu demee. Bu doxee à 100 % xam nañ, bu doxul à 100 % xam nañ. Mais lépp lu ñuy def rek nañu xool lu raisonnable la ñu def ko pour nga xamante dañuy bégal ñi nga xamante, parce que lii suñu culture la, dañ koy def pour bégal ñëpp.
Guy gi laaj naa ko sànq, mu ne li tax làmb ji doxul, yéen mbër yi am nañ ci part de responsabilité, dañuy laaj loo xamante ni waruñu koo laaj. Kon yow jàpp nga ni cachet bi Gris Bordeaux réclamé waru koo laaj ci combat boobu?
Non, j'ai pas dit que waru ko laaj, am na plein droit laaj ko. Parce que xaaral ma ñëw, lamb fu ñu bëgg mu toll dina fa toll. Tey Gris moom la concerné mu laaj loolu. Yaa ngi dégg, yeneen mbëri kenn ku nekk ak sa avis. Ku ñu dem seet la di nga wax sa prix bopp. Man buñ ma ñëwee seet si dinaa wax prix bi nga xam moom laa prêt pour bëre Gris Bordeaux. Gris Bordeaux moom la concerne, lu tax mu wax loolu moom la concerne. Mais bu demee bu toogee ci lalam ba xalaat dina xam lu raisonnable ak lu raisonnable. Bu bëggee bëre dina fekk si gars yi ci liñ ko wax.
Bëgg naa bëre te bëgg naa jëflanteeg yow moom, xam naa ne moom.
Bëgg naa jëflanteeg kan?
Yow mii.
Gris Bordeaux, Gris Bordeaux kay, est-ce que bëgg na ko à 100 %? Bu ko bëggoon kay xanaa du laaj 75.
Lu muy bañ ci bëre ak yow?
Ah, xool leen rek. Gris depuis kañ la ñu waroon bëre maak moom?
Xam nga jàpp naa ba nga daanee Tapha Gueye ba léegi war ngeen a mën a bëre.
Ba ñu waree bëre kay yàgg na. Yàgg na, mais xam nga rek peut-être xam nga dafa bëggugul bokk ci rang bi rek.
Rang Gris Bordeaux ne ko daan Tapha Gueye ma daan.
Man ko lan laa waxoon, ko daan la de guerre un ma daan la.
Kon yéen ñaar seen combat xam nga fu ngeen jëm.
Combat jànq la woon de.
Ay défi yu rëy moo ngi leen di xaar. Yow nga ne ko daan Lac 1 di ngeen ko daan, moom daan na Lac 1. Moom mu ne ko daan Tapha Gueye di nga ko dina ko daan, yow nga daan Tapha Gueye le premier mars 2009.
Waaw, man Tapha Gueye kese laa daan. Waaw.
Papa Sow nga fa daanaat ak Batika xaw ma kan.
Waaw, ak Babacar bu Faas.
Babacar Diallo.
Waaw, Papa Sow, Babacar Diallo.
Batika.
Batika.
Tapha Gueye.
Tapha Gueye.
Cinquième.
Gris Bordeaux.
Du ko nangu.
Du ko nangu.
Mukk ci àdduna. Ah, loolu kay xaroo ko gënal.
Xar moo ko gënal. Ah, bés bu ñu laalee dina xam ndax dina daanu wul daanu.
Lan nga gis ci Gris? Yow tamit sawar nga torop ci mbojju Gris.
Non, c'est pas question de sawar naa ci mbojum Gris. Gris du man maa koy laaj de, parce que amul ma intérêt ma koy laaj moom. Yaa ngi dégg, au contraire ñoom ñooy bëgg bëreeg man. Mais ñoom ñooy bëgg bëreeg man guddi yi ñu toll nii.
Moom kay Gris la ñuy wax, Gris moo bëgg bëreeg.
Waaw, Gris moom moo bëgg bëreeg man, mais man bëgguma bëreeg Gris. Man kay déggu lu ma la wax, combat bi ma gën a ñor kay mooy combat bi nga xamante ne tey booy xool mooy sama diggante ak Modou Lo. Mooy combat bi tax ñuy wax combat, parce que boo xoolee mbër yëpp bëri nañu royal ah. Cité la Waaw, boobay combat.
bëgg ñam royal. Yaa ngi Modou.
Ah, mais combat la, parce que boo xoolee mbër yi kan moo ci bëri, kan moo ci bëri, mbër yi mag yëpp kan moo ci bëreegul royal?
Yaakaar naa ñëpp ku bëre ba mu des yow de.
Waaw, man condam maa ci des. Léegi lan la ñuy xaar?
Kon mooy xaar Modou kay, mooy xaar instant bi, ndax moom moo yor couronne bi yaa bëgg.
Xam naa ne instant bi day noos fu mu ne nii, parce que il faut mu noos ci nag. Royal dafa neex de.
Day savouré ba ci kanam.
Royal ba ko yore yëpp ay génn nante la nag.
Ah, nante la, mais nee na commencé na entraîner de. Te moom day nàmm ay loxoom rek moom saa su ne.
Da koy nàmm, looloo ko war. Xam naa ñun duñ nàmm.
Déet, man moom yaay wax ak moom, man yow laay waxal.
Waaw, moo tax ma ne xanaa man du ma nàmm man.
Moom moo ko wax.
Moom day nàmm ay loxoom, moom moo ne day nàmm ay loxoom. Bu nàmmee ay loxoom man nàmmaat samay loxo, boobaa loxo yi day gën a neex rek.
Dóor mu wàcc.
Dóor mu wàcc, ku dóoraat mu wàcc.
Man kay xamu koy dóor mu wàcc. Yéen ñaar kay ku ci nekk am na foo jaar ak ay mbër ci loxo. Yow
Bu fekkoon bëriwuñu sax ñu mën a wax waaw.
Bëre ngeen ñaari yoon.
Waaw, te kenn ku nekk xam na moromam lu muy saf.
Salaamaaleykum, man Modou Lo maa ngi jox ñëpp rendez-vous diggante Xoyantaan ak Baye Mandione ci Gambie ah.
Mu ne tël gàmba jàkkaarloog moom dina xam ne golo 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 du kañe de.
Yow xamoo ne Ndione simbu gaynde la. Dama lay laaj rek, yow xamoo ne Ndione simbu na.
Ba léegi da koy def.
Ah déet, xaw ma di jaar na ci di.
Man xamal ma ci intéressé na taxaw nekk doomu aadama rek en tant que loxo noo bëgën baat bët gémmi leneen li ci des ay détails rek intéressé wu ma.
Man xam nga lan laa xalaat, ñu bëree ba pare mu ñëw faama.
Ah, ba demee na.
Damaa yaakaar ma bëree ak moom ba bët set ba guddi mu sangu ñëw suma kër. Man am naa yaakaar ci Baye Mandione. Baye Mandione mi daf ma faa.